Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi hada almahdari waltatifi bi nazaratin taati lana bi zafar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal ñëpp rek. Képp ku nekk ci jafe-jafe ak ci xat-xat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla dindi ci xat-xat yooya. Képp ku xam ay jafe-jafe, feebar bu feeñ ak feebaru xol, yal na ko Yàlla dindil, teggal ku loola. Képp ku nekk ci réer, yal na ko Yàlla gindi, tekku ci yoon siraatul mustaqim. Ñu àndoon ak yéen ci suñu darsu Ruhul Adab, di ko defee ci ëttëb xam-xam, di ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla may tawfiq ak taysir. Ñu waroon dalee ci bàyyi fi muy waxee ni: watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfaani imaman saaliha malikuhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaman tuxbari wala tuxaalifuhu walaw baana fasa du ra'yihi fa kun dawaman za tasha. Baay nee na: watlub, na nga sàkku, murabbiyan, aji yar. Baay nee na na nga sàkku sëriñ boo koy wut, na nga wut koo xamante ni daf lay yar. Ana kan mooy kuy yare? Mooy cheikhu tarbiya. Ndax dañuy wax ni man laa yurabba laa yurabbi, wa man laa yaarifu llah laa yadurru awlaadu ridaa'i. Arab dafay wax ni man laa yurabba laa yurabbi, ku yaruwut du yare. Waaye tim wa man laa yaarifu llah, koo xamante ne xamul Yàlla, bum lor doomi jaamu Yàlla yi. Toujours yaa ngi def daawa di woote, te yow ñiy jàpp sa ginnaaw yépp, yow leer na ne leeraa ngi Yàlla, yow kii lim bëgg mënoo koo jox te mënoo koo yeewee, bàyyi ko mu dem. Delloo ci Yàlla, nga ne da nga delloo nit ki ci Yàlla. Te Yàlla wax na ci Alquran ni na ngeen wut ñi nga xamante ni ñoom ñoo dellu ci Yàlla. Loolu mooy cheikhul murabbi. Am na nag ñu ñuy tuddee cheikhu tarbiya ak cheikhu taalim ak cheikhu tarxiya. Tasawifiine yi xaaj nañ borom xam-xam wala jàngalekat wala yareekat ci ñeent: mooy cheikhu taalim ak cheikhu talxiya, mooy cheikhu talxiin, ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya. Cheikhu taalim mooy ki nga xamante ni moom moo lay jàngal Alquran, jàngal la ñoom Laxdari ak Osmawi ak Risala, ay ñoom Misbaahu Salik, Muqaddimatul Izzi, téere yi fiq yi nga xam ni moo lay jàngal sa fardu ayni. Moom moo la koy jàngal, xamal la nan la ñuy jullee, nan la ñuy wooree, nan la ñuy joxe azaka, nan la ñuy jëflanteeg diggante nit ñi ak nit ña. Kooku moom mooy cheikhu taalim, mooy ki nga xam ne moom moo lay jàngal ahkaamu shari. Am na ku ñuy tuddee cheikhu talqiin, mooy ki nga xamante ni moom moo lay sax wird laazim, askar yi di la ko sax, jox la ko astaghfirullah, la salaatu ala nabi, la ilaha illallah, jox la ko nag, tëralal la ay charte yoo xamante ni bokk na ci charte yi ni boo ko téyee doo ko bàyyi.
Ba faw soo ko téyee doo ko booleeg beneen tariqa, soo ko téyee doo ziyaare beneen waliyu di sàkku ci moom ndollal di def istixaasa. Loolu bokk na ci. Boo ko téyee julli juróomi doo ko rati mukk, danga koy jullee ci jamaa ja wala ci jàkka ja bu dee amoo ngant. Li tax nag isnu boobu ñëw te bu boobaa danga koy jox respect comme ni nga joxee respect julli juróom ya, ndax nit ki boo ko coacha rek dafay daal di respecté li muy liggéey, ba tax danga koy jox gëdd sa dund gi yëpp nag. Boo ci saxoo astaghfirullah, julli ci yonent bi, laa ilaha illallah, yow boo dee texe nga. Waaye koo xamante ni yow yaa coaché sa bopp, heure yu la neex ngay def, heure yu la neex doo def, waaw, wala doo teewlu, wala sax mën nga koy def te fekk sa xel nekku ci. Mais bokk na ci charte wirde bi, boo koy def da ngay teewlu, sa xel mi yëpp nga def ko ca. Waaw, loolu bokk na ca. Kooku moom mooy seexu tarata, mooy ta talxiina wala seexu li ki. Kooku moom mooy seexu talxiina, mooy ki nga xam ne moo lay saa wirde. Am na ko ñuy tuddee seexu tarbiya. Bàyyi nag kooku la jël, ndax seexu tarbiya foofu maxaama boo xamante ni dafa boole yu bari. Mën naa laa wax ne ni boole na seexu taalim ak tarxiin, talxiin yépp, ndax seexul tarbiya dafa nekk koo xamante ni da ngaa war a xam sharia, xam li nga xam ni moom mooy xaqiqa, ndax boo xamul sharia rek da nga juum te da nga réer. Ma nettali ci tuuti rek. Am na benn sëriñ bu mag, Abdul Qadir Jeylaani, bi muy wax ni dafa doon def seyru, di yéeg, di def tarqiya, di yéeg di jëm ci Yàlla, xaatiram di yéeg. Bi mu demee ba ci kanam, am benn leer buy ñëw di wax ak moom, di ko wax ni saa tol nii kay yegg nga maxaama boo xam ni man ngay def lu nekk, dara duñ la bindal bàkkaar, man ngay njaaloo yi, man ngay rey nit bu la neexee, man ngay sàcc, kenn du la toppati dara, ndax maqaam bi nga yegg nii mooy maqaamul falaax. Mu tontu ko, mu ni ko: ah, li nga ma jàngal nii de bokkut ak li ma xam, te wax nañ ni xaqiqa ak sharia duñu wutee mukk, te yow mii da ngaa nekkul Yàlla ba tax nga may ilham lii. Benn, yow sama noppay rekk lay dégg, te bu doon waxe Yàlla la, sama cër yépp moo koy dégg, moo koy yëg. Beneen bi mooy yow lu bon rek nga ma digal, digaloo mu dara lu baax, te Alquran wax ni inna Allaha laa yaamuru bil fahsha, Yàlla de du digle lu bon, te yow yaa ngi nii di ma digal lu bon, waaye waaye jógal fii, seytaane nga. Moo tax yoon boobu boo ci nekkee yu bari dana la gàllankoor. Dafa xam yoonu seytaan ak yoonu Yàlla. Yu bari ñu ngi jaar ci yoonu seytaan yi di def seen ba topp seen bànneex bakkan. Su ko defee lu ñu wax ñu ni Yàlla laak, te fekk bu ñu waxee ñu ni yegg nañ ci Yàlla, lu leen neex ñuy wax, te fekk xamuñ ñu ni yoon yi ñaar yooyu la. Lu jar a bàyyi xel, ndax bàyyi wax na ni: azari azari min daawa iftirain fa hiya haqqan tadullu ala radaka, fa inna al mayna min hurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlana hashaka. Lan mooy loolu? Def ni azari azari, wuttindikul wuttindikul, min daawa iftirain, di woote ay fen ni yegg naa ci Yàlla te yeggoo. Fa innal mayna min hurrin qabixun, fen de dafa ñaaw ci asi ngor, waaye wa nisbatuhu li mawlaana hashaka, nga jël fen wi nag di ko askane Yàlla ni gis naa Yàlla, yegg naa ci Yàlla, ba tax ngay wax lu leen neex. Loolu nag moom moo gën a ñaaw. Kon war nañuy xàmmee yoon yooya. Am na ku ñuy tuddee seexu tarxiya, mooy ki nga xamante ni bu ñu joxee askaar yi moom moo lay jas bu di la jegéen jigéen lu Yàlla, di la waxtaanal ci Yàlla.
Di la waxal tawhidul ilahiya, jëm ba sa xol bi di ko teewlu, jëm ba nga mujj di dund loola. Tariqu tarbiya bi nag moom mën nay nekk tarbiya, nekk talxiya, di tarxiya, di yéegle yëpp. Kon loolu moom mooy manazilu al mashayikh fi subulu tasawuf al islamiya. Moo tax bàyyi nee na watlub na nga sàkk murabbiyan aji yare, koo xamante ni dalay teg ci yoonu sharia ak ci yoonu xaqiqa. Soo demee ba nar a génn rek xëtt sharia bi mu xëccaal la. Waaw, xëcc sharia bi mu xëccaal la, boo naree xëtt xaqiqa bi tamit mu tegaal la ci yoon. Mu nekk naasihan, kuy laayi biir, sëriñ boo xam ne dalay laayi biir. Su la gisee ci loo xamante ni waroo ca nekk, mu xëcc la wax la. Bu fekkee ci biir mbooloo la, mu xëcc la ci néegam, yow kese ak moom, mu wax la. Waaye koo bëgg dimbalee doo ko xas ci diggante ay mboolo wala ci ay moromam, ndax su la naroon dégg sax du la dégg. Noonu la ñuy yare. Cheikh Tidiane yi noonu la daan yare. Cheikh Tidiane yi bu fekkee dafa am lenn loo def aw ñaawteef wala loo xamante ni bëggul ko, da lay nekk ba ngeen wéet yee ñaar, mu xëcc la ci néegam, wax la lim lay wax. Ndax ci loolu noonu ci la la mën a déggle, ci la la mën a déggee. Waaw, ndax bu boobaa dina dal, moom kese dina fi nekk, ndax nit dafa am benn insaaniya bu nekk ci moom, toujours rek dafay ànd ak moom. Bu fekkee da nga ko bëgg yedd, xas ko ci di ko yedd ci biir ay nit, du gis yow li nga koy wax, du dégg li nga koy wax, waaye mi ngi dégg ni yow mii da nga koo bëgg a toroxal. Loolu lay bëgg, loolu lay gis ba du dégg sax li ngay wax, li conseil yi nga koy jox. Moo tax mu ni kaamilan irfaan yi na nekk koo xam ne dafa mat ci xam yàlla. Xam yàlla nag, li tax mu ni irfaan, xam yàlla dafa am li ñuy tuddee, am na ñoo xam ne dañoo xam yàlla dëgg, am ñoo xamante ni dafa am lu ñuy tuddee aariful waasil ak aariful kaamil. Yaa ngi dégg de, aariful waasil am na, masalan ñu ni de mooy koo xamante ni yegg na Dakar, ala sabili misaal, yegg na Dakar. Moo tax buñ ko laajee foo nekk, mu ne man maa ngi Dakar. Naam, yegg na Dakar, waaye xamul Dakar. Xam na fi mu nekk rek, mais xamul fenn ci Dakar. Kon kooku mën na nekk ci yegg ci yàlla. Dakar rëy na, muntu wër Dakar yëpp. Waaw, danay wër nag, bis jot mu wër, mu dem koñ bu bees xàmmee, bu subaa mu demaat ci beneen koñ, xàmmee koñ boobu, gis lu mustoon a gis. Bu ko defee mi ngi gis ay tajalliyaat yoo xam ne mi ngi feeñ, donte kooku yegg na ci yàlla. Moo tax ñu ne ko cheyru ilallahi yantahi wa cheyru fillahi la yantahi. Dox jëm ci yàlla day daytalu, waaye dox ci yàlla du jeex mukk. Koo xamante ni aarif la alkaamil mooy koo xamante ni yegg na Dakar, xam na Dakar yépp. Waaw, kooku moom mooy kaamil bi. Foo ko wax ci Dakar xam na ko. Waaye léegoo lee nag mu ñëw ci Dakar foo xamante ni moom it da koy réer, mu toog gis ni wax koñ bi de, lii de gëj naa ko fee gis, lii de mosu ko fee gis. Léegoo lee am loo ñëw xamante ni da lay réer, ndax isdiwaaj mooy peeg yàlla dafa jom, muntu nekk, mënoo xam lépp. Waaw, waaye da nga dem ba yegg foo xamante ni mbooleem te jalliyaar yi rek, bés bu la ñëwee du la bett, da nga xam moom la, du la doo ko fakk ci benn yoon. Loolu moom mooy al aariful kaamil. Moo tax mu ni tamit na nga sàkku kuy xamante ni imaam la, imaaman saalihan, na nga seet imaam boo xamante ni imaam bu yéwén la, imaam boo xamante ni bu sell la, mu mucc na ci mbooleem masaib yi nga xamante ni dafay ayibal nit ak di xeebal nit, koo xamante ni nit ku xeebu daf koy def. Na nga wuti sëriñ boobu. Boo xoolee tudd na fi qualité yi sëriñ yu bari, tudd na cheikh, tudd na cheikhu tarbiya, tudd na cheikhu tarxiya mooy xabiran naasihan, tudd na cheikhu taalim wala cheikhu tarbiya mooy al cheikhul aarif, tudd na tamit li ñuy tuddee cheikhu taalim, ki lay jàng mooy imaaman saalih. Kon loolu moom moo nekk li nga xam ni indi woon nañ ko tey ci baytu baay boobu. Di wax nag ñu ngi jéggalu, di baalu ak ñëpp, di leen bal, di leen baal, di wax ni ñu ngi nganteñ lu beneen yoon tamit, di wax ni lépp loo xamante ni yéen a ngi koy dégg ci suñuy wax mu nekk ak njuumte wala sabqul lisaan, ñu ngi leen koy jéggalu de bu baax a baax a baax, di xam ni ñun ay nit rek lañ, dañuy juum.
Tamit nag duñu nangu bépp juum boo xamante ni juum nañ ko. Waaw, lépp lu ci yéwén tamit, lu ci baax, lu jub, nekkul ci ñun waaye ci Yàlla la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.